Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Yaa ngi looy waajal?
Auzu billah, bismillah, inna waliyallahu. Jërëjëfati Serigne Touba ki jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina, ngàcce ngalaama Serigne Afia Mbacke, jokko jël Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacke Afia, Serigne Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg. Noonu la ñuy ñaanalee sunu ñaari waajur yi, sunu borom guddal seen fan. Waaye nag di ñaanal sama papa Cheikh Mansour Kassé moom Serigne Moustapha Massamba, sunu borom yàggal ko fi lool, ak kii di Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas bi nga xam ne ñoom ñaar ñooñu laay waajal lu jëm 5 octobre fële ca Sorano, waaw.
Mel ni bis boobu ñor na la, gis nañ ñàkk def ay jéego yu am solo.
Waaw, bis bu ma yitteel la, ndaxte ñett yi ko tënk la, muy sama papa Mansour Kassé ak sama Serigne Sëñ Abdoulaye Diop xaas ak sama yaakaar tey ëllëg Serigne Bara Mbacke Afia. Loolu moo waral bis bi ñor ma, yitteel ma lool, ndaxte dama koy sargal at bu nekk, muy kii di sama papa Mansour Kassé, di Cheikh Mansour Kassé mu sëñ Moustapha Massamba. Waaye ren nag dama jël sargal gi def ko moom ak Cheikh Abdoulaye Diop xaas, waaye di delloo njukkal saa su nekk sama yaakaar tey ëllëg muy Serigne Bara Mbacke Afia. Loolu waral bis bi yitteel ma lool.
Lu tax nga choisir ñett yooyu pour tuddee ko?
Waaw, parce que ñooñu rek laa, ñooñu laa am, ndax ku ne Aliou teg ci Afia, xam ni Serigne Afia Mbacke waral ñu naan ma Afia. Te ku ne xam ne ni sama diggante ak Cheikh Mouhamadou Mansour Kassé moom sëñ Moustapha Massamba, ndax bàyyi la ci man, féete ma bépp wet, bàyyiwul benn wet nag, bàyyiwul benn wet. Lépp lu ma yittewoo bala ma kaa wuri feneen, mu taxaw ci matale ko. Donc war na saa su nekk ma di ko sargal. Teg ci Cheikh Abdoulaye Diop muy kenn ci man it, moom it di fajkat traditionnel, di dimbali doomi aadama yi. Yàlla boole ma ak moom, ma ànd ak moom di liggéey, di ci jaamu Yàlla. Donc moo waral sargal moom it gi ma koy defal fii ci Théâtre national Daniel Sorano. Waaye nag Serigne Bara Mbacke Afia tey sama yaakaar tey ëllëg, ndax mooy sama buntu ci Serigne Afia Mbacke Sëñ Fallu. Loolu moo waral loolu.
Kan ak kan ngay woo ci bis bi?
Bis bi di woo ñëpp, waxuma Sénégal waaye àddina yëpp laay woo, ndaxte day bis boo xamante ni bisu àddina la, ñëpp ko bàyyi xel, ndaxte loo xamante ni dañ ciy sant Sëñ Tuubaa, da ci sant Maam Cheikh Ibra, waaye nag di delloo njukkal Serigne Bara Mbacke Afia, retourné di sargal ñaari jëmm yooyu, Cheikh Mansour Kassé Sëñ Moustapha Massamba ak Cheikh Abdoulaye Diop. Donc ñaar bis bu mel noonu faw nga woo ñëpp, donc duñ bàyyi kenn. Li ko waral mooy cant gi ne ci biir, di ci rendre hommage nag sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nuy bàyyeekoo, Serigne Afia Mbacke, soxna maam Awa Faye, Cheikh Béthio Thioune, Serigne Moustapha Cissé Pire Al Maktoum, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Donc loolu moo waral bis bi dafa doon bis koo xamante ni lu jamono yittewoo la. Ba pare ñu bëgg cee waxtaanee loo xamante ne tamit lu ñu intéressé la, parce que thème bi dañ ne stop aux violences faites aux femmes et aux enfants.
Lu tax nga choisir loolu?
Parce que dafa jot pour ñu stopper soxna yi ñuy toroxal, di violer xale yi, di rey, parce que réew mi réewu diine la. Ku ci bëgg a soxna demal nga ñaani ko, buñ la ko mayul nga làmbi feneen ñu may la keneen, waaye rafetul ñuy jàpp soxna yi di violer, di rey. Te réew am na yoo xamante ne suñ ko ci bawee rek, bu yàggee rek liñ naan luy raam ca ñàgg la jëm, xaw ma bu yàggee dina doy waar. Te fii réew diine la, te dañ ne laa taqrabu zina, bul laal bul jege. Kon waxuma la ak yow nga songu ba rayaale. Donc moo waral daal luñ ci mën rek, ndax am nañ ay doom yu jigéen, am nañ ay mag yu jigéen, am nañ ay rakk yu jigéen, am nañ ay jigéen tamit, te jigéen nu jur, kenn war leen toroxal. Donc loolu moo waral ñu jël thème boobu fas yéene ko waxtaanee, xar ci nag suñu tànk tubéy. Waaw, duñu bàyyi moom.
Mise en place.
Mise en place bi à partir de 19 heures la, ndax spectacle bi 20 heures pile dina démarrer, ndax ku ne xam ne ne Sorano fu minuit jotee dañuy arrêté.
Ticket yi ñaata la?
Ticket yi entrée bi 5000 la, VIP yaa nga 10 000, prestige yaa nga 20 000. Waaye pour l'instant entrée simple yi ñu ngi prévente yi ñu ngi koy jaay 3000, waaye jour ji 5000 lay doon, VIP 10 000, prestige yaa ngi ci 20 000 francs.
Looy tëjee pour wax ni soppee
Waaw, xanaa wax leen ñu waaj rek comme niñ daan waajee, gën a waaj rek, ndaxte ñoo ma gën a sax bëgg bis bi, loolu laay wax, ñoo ma gën a bëgg bis bi. Kon donc bis baa ngi noonu ci loxoy soppe yi, loxoy xarit yi, am di jàmb yi, papa yeex yaay yi, sëriñ si, bàyyiwuñu kenn. Kon nag Rendez-vous 5 octobre, Théâtre national Daniel Sorano, à partir de 19h.